Salaamaaleykum.
Ibrahima, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah Dia.
Yaa ngi jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Li nga doon laaj de dégguma ko. Dama dawal.
Ñetteelu mandat bi la.
Waaw.
Ñetteelu mandat bi ak loi bi tere mbuus yi, fekk am na ñu bëri ñu ci jot a jënd, ñu nar ko amal ni ki weeru avril bi la ñuy doxal loi bi.
Ñetteelu mandat bi moom, gannaaw bu ma la nuyoo, sant la, siyaare bu baax sama ñetti otage foofu, di leen ñaanal gudd fan ak xéewal. Ñetteelu mandat bi moom, nit ñi ñoo sawar a wax di wax, parce que ñi wër président di wax ci engagement la, mais président ñëppegul gim ñëm jëm ci li mu waxoon leer na, tëjoon na wax ji. Du ma ci wax parce que bu ma nee danaa ko def, dëkk bi tàkk. Su ma nee du ma ko def it, ñenn ñëpp bàyyi ma, kenn dootul liggéey. Loolu moom waxoon na ko, waaye nit ñi moom ñëwul bàyyi weer ci benn fan. Il faut que nag comme dañoo bëgg coow, ñu génn di leen bàyyi lu ñu wax rek.
Waa APR a koy wax de.
Ñooñu ñëpp di génn, ay wax lañ leen di bàyyee rek. Parce que comme wax lañ bëgg, wax ji du jeex. Borom wax na li waxoon, nanguwuñ koo gëm, mais nañ leen di bàyyi ñuy coow rek. Buñ demee ba war a noppalu, ba war a dax rek, keneen génn, ñetteeli mandat bi dana am, ba xam ñoom mën nañoo tax mu am ca borom bëggul mu am am déet. Ñoom dañoo war a déglu ndeyu mbi liggéey. Moom nee na leen nanu liggéey ci liñ ñu sant, joxe ay résultats. Li mu waxoon mi ngi ciy sekk ay jéego. Barki démb teg na xeeru stade, inauguré na yeneen ak yeneen, dem na Taïba Ndiaye inauguré fa central charbon ak électrique bu kenn mës a gis. Xam nga liggéey yooyu mu nekk, mu ko koo boole ay coow. Vraiment ñi ànd ak mooy war nañ ko dimbali ci loolu. Mais comme Sénégal yi ñoom bëgguñoo noppalu ci ay wax, il faut que ñu leen di xëpp ay wax suba ngoon guddeeg bëccëg. Comme nangu ñoo liggéey, am ñu liggéey. Moom ay wax rek lañ fas yéene liggéey. Dana am ñetti mandat, dana ko am, fas ko yéene tàmbalee soow léegi jëme 4 at ca kanam. Mais sëñ bi, loolu dafa metti.
Sëñ bi.
Débat bi dañ ko wër te waaw.
Waaw, débat bi foofu seen kër la jógee de, waa APR a koy génnee waat de.
Ña ko fa wax ñëpp nag, président waxuloowu leen ko. Nday mbil gi nga xam ne moo soxla mandat yi da Ablaye Wade defoon, mën na koo def, def conférence de presse ne sama candidat laay doon, xam nga mën na ko. Dañoo war a nekk ba mu def ko, ñu doon commencé wax ji. Mais keneen soq mu jógee ci àll ba di waxee waxam, yow nga bëgg a bàyyi sa liggéey yëpp def ko ab débat di ko ngal ngale ci rajo yi guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Aha, jërëjëf Mamour Dia Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant. Noo tudd, fooy woote?
Waaw, tur bi moom dama koy leb.
Ayca, bisimilah.
Waaw, man de wax dëgg yàlla dama voté loon Macky Sall en 2012. Voté laat en 2019. Mais dafa posé ay actes yoo xam ne wax dëgg yàlla dama am déception. Te am na autour de moi ñu ma doon wax naan ma bés bu ngeen falaatee Macky Sall da ngeen xam ne lépp dëgg la. Ñooñu ñu ngi bëgg am raison ci sama kaw man ak ci sama xalaat. Xam nga lu tax? Poste premier ministre bi ñu dindi ba tey mënuma comprendre lan moo tax ñu dindi. Léegi bu dee li jëm ci wàllu mandat yi, ñi nga xam ne dañuy wax ne Macky Sall mënta am troisième mandat yépp dañ leen di dàq. Mais ñi nga xam ne dañuy wax le contraire, kenn waxuma dàq mais recadré sax duñu leen ko def. Donc loolu moo tey sama xel daal man, en tant que citoyen ak koo xam ne bëgg na réewam daal. Waaw, loolu moom jaaxle naa ci trop daal franchement, et j'ose espérer que ni Macky Sall du jéem a sax di présenter pour troisième mandat. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Coowal troisième mandat bi bàyyi. Salaamaaleykum.
Mais ñi nga xam ne dañuy wax le
Salaamaaleykum. Kooku moo ngi teewlu ci rajo bi. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Vraiment. Waaw, Medor.
La du Medor di la nuyu rek, ñu nga bokkal liggéey bi ñëpp.
Aha, ñëpp a ngi lay fay.
Yéen ñëpp jàmm am rek.
Aha.
Nga président Macky Sall ñuy wax ñetteelu mandat ak ñeenteelu mandat. Waaw, temps yi rek ñu ngi dégg benn président ñu ne am na mi ngi ci troisième mandat xaw ma quatrième mandat. Waaye yooyu yëpp gis nga li am solo mooy liggéeyal mu am solo. Ndax ku xam président Macky Sall xam ko ci bëgg Sénégal, bëgg ko ci jàmm, parce que dialogue bi yëpp ci jàmm rek, jàmm rek. Parce que bu ko neexoon yooyu yëpp mën na ko jàpp njàmburam te mu ngi liggéey. Waaye nag gis nga egguñ ci beneen mandat bi. Te yoon may na ko sax mu présenté wu. Te mu am ko sax mu am beneen mandat, loolu mooy dëgg. Man loolu laa gëm. Man li nga xamante ne mooy dëgg, man li nga xamante ne bi moom moo am dañ ko wax. Président Macky Sall dafa war a présenté wu waat. Sénégal amul benn problème, dafa am ay chantier, projet yi mi ngi dox, benn gàllankoor amul. Politiciens yi rek ñi nga xamante ne bii li ñaan kuy sa wujj di sëlëm doo Fi nekk, mais jàmm rek mooy am. Jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Medor. Ñu jaar di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam. Waaw, Burama. Burama, ñu lay nuyu. Man la Maram Faye di woote ci Colobane.
Ñoo ngi lay fay.
Waaw, di nuyu Aliou Diouf ak Saloum Saloum. Waaw, bon, di wax ne ah, mais yow kay boo ñëwee di wax kay, nit ñi il faut ñu wax kan moom wax jënd sa crédit kay di wax ni nga ne bu leen ngal-ngali te yaa ngi ngal-ngali. Booy wax da ngay bàyyi nit ñi wax, parce que wax ji jógewul ci kenn ku dul ñoom waa APR. Ñoo fi taxaw ne Macky Sall dina def fii ba 35 ans, ñoo Macky Sall moom moo fi nekk, moom la Abdoulaye Boun Dionne wax. Kii ñëw bërki dem ci télé bi ñu invité ko, mu ne Macky Sall dina def troisième mandat, xaw ma am na troisième mandat. Te léegi ñoom duñ leen wax dara. Ñi wax ne nag Macky Sall amul droit def deuxième, amul droit def troisième mandat, ñoo lañu dàq. Keba Dia tey seen Keba la xaw ma nan Keba.
Maanaam defal tànk taxawaay bi.
Ah.
Réseau bi day daw, defal taxawaay bi.
Waaw, ñooñu la ñuy dàq, Sori Kaba. Sori Kaba, ñooñu la ñuy dàq. Ñi wax ne Macky Sall du ko def la ñuy dàq, ñi ne Macky Sall da koy def dañ leen di neexal. Kon kay débat bi yëpp ñoom ñoo ko fi indi. Il faut nit ñi wax ci nag ni nga ciy waxee danaan duñ ci wax, dañ ciy wax ñun, parce que réew mi Macky Sall moomu ko, waa APR moomuñu réew mi. Réew mi dañ ko koo dénk pour 7 ans mu ñëw njuuj, pour 7 ans mu ñëw njuuj njaacaat ba toog fi 5 ans ba fii nar a defaat yéen tooxu ne di fi rey bakkani doomu jàmbur yi fi reyoon, maanaam 2012 ba léegi seen i mbokk ñu ngi jooy te noppeegul, te ci waxu mandat lañ leen reyoon 15 personnes ak i policiers ak i étudiants. Loolu noonu waroon ñoo rusa wax sax taxawaat sax, ñoom ñoo ko defoon, waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo taxaw ñu rey ci 15 personnes. Ñooñu sax dañ leen waroon topp, toppatuñ leen. Ñu ñëw tey di ñu waxaat waxu troisième mandat. Dañoo amul benn respect ci askan wi, ñoom ñooñu amuñu benn respect ci askan wi, parce que loolu yëpp boo gisee ñu koy def, maanaam tooxi doon na yeeg ah li ñuy sàcc alal réew mi, moom la ñuy bañ ñu topp leen. Mais incha Allahu rabbi, ni ko Ousmane Sonko waxee rek, 10 mandat buñ ko fi amoon dinañ jeexal te dañ leen topp. Képp ku ci lekk dërëmu Sénégal dinañ la yóbbu fa la ñu yóbbu doomu jàmbur ba léegi. Guy Marius Sagna di leen sant baax, di leen gërëm.
Jërëjëf Maram Faye Colobane, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen. Bu 9 waxtu jotee ci guddi ñu daal di ko baamuwaat. Fi mu ne nii nag publicité ak waa service commercial.